Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy doore ren ak faatub ressortissant français boobee daal di génn àdduna foofee ca village bu Maranda, nekk ca commune bu Oudoukar, ci département bu Sédhiou. Ressortissant français boobee nag daal di xëy rek daal di faatu ci anam bu nga xamante ni daal dafa surprendre ñu bëree bëri, rawatina famille Konta bi nga xamante ni ñoom ñooñee la nekkaloon. Ndax nag bu ñu sukkandikoo, moom rek dafa ne woon foofee ca diwaanu Sédhiou ngir seet si foofu ab xaritam, waaye foofee la ko dee daal di fekk ngir moom nag jamono bi donte nag xamul ana lan moo ko daal di faat. Jël nañu ab néewam yóbbu ko foofee ca centre hospitalier régional bu Amadou Tidiane Ba bu Sédhiou. Lu ci mënti am daal, jamono bii nii daal nañuy ibbi ab l'enquête ngir xool ana dëgg-dëgg lan moo faat ressortissant français boobee. Lu ci mënti am daal, ay xibaar ñu ngi xam ne que daal moom mu ngi jóge woon foofee ca dëkkoom ca France ngir ñëwoon seet si fi benn kóllëreem bu nga xamante ni mu ngi fii nii. Dañuy dem itam ba tey rek foofee ca diwaanu Jululu, wax nag lakk bu metti metti bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko foofee ca Semba ba daal di def ay dégâts yu bëree bëri. Loolee sax daanaka daal nay am gannaaw ba nga xamante ni daal corps professoral bi yëpp daal nañuy ñibbi. Li ci mënti am daal, livret élèves yi ak document personnel administration yi, yooyu yëpp nag daal di ànd ak lakk-lakk boobee daal di koy yóbbaale. Bu ñu sukkandikoo nag ba tey ci ka nga xamante ni rek moom moo di principal CEM boobee di Omar Badji, li mu xam ne daal moom moo di li ci yàqu daal bëri na, waaye nag moom li mu jàpp daal, moom jàpp ne ni loolee daal nekkul nit nu nga xamante ni lu naturel la. Lu ci mënti am daal, jamono bii nii bi nga xamante ni mbir mi am na, daan nañ koy wax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa inspection de l'éducation et de la formation bu Bignona 2. Ñoom saa itam ñoom ñoo daal di ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie ngir def la nga xamante ni moom moo di constat bi. Lu ci mënti am daal, CEM bu Diouloulou jamono bi daal lépp lu nga xamante ni livret de bac la woon ak yi ci aju, maanaam la nga xamante ni rek moom moo di kayitu yenn ci xale yooyu yëpp daal di ànd ak lakk-lakk bi, daal di dem lakk ba jeex tàkk. Dañuy dem ba tey ci diwaanu Mbour, daal di wax nag ci agression bu métti métti bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko foofee ca diwaanu Mbour, rawatina ca bergerie bu Jaksaaw. Bergerie boobee nag sax daanaka ay samba boy ñoom ñoo fa ñëw daal di fa yóbbu lu ëpp 20 xaru laadum ak juróom-benn yu nga xamante ni daal ñoom ñoo ko daal di yóbbu. Loole nag daal di jar sax ci xayma lu toll ci 70 millions de francs CFA, bu ñu sukkandikoo ba tey ci yenn xibaar yi. Ki nga xamante ni nag moom moo ko moom di wokki turu Cheikh Ndongo, daal dinañ xamante ni daal ñoom dañoo bëggoon la nga xamante ni moom moo di sécurité bu mat sëkk, ndax nag jamono bii nii foofee ca bergerie bu Jaksaaw daanaka saa su nekk rek ay samba boo dañuy ñëw daal leen di attaqué. Lu ci mënti am daal, jamono bii nii ña nga xamante ni ñoom ñoo di association bi ngànk ñiy yëngu ci wàllum jur foofee ci diwaanu Mbuur nag am nakar ak tiis, waaye itam di dànkaafu rek ña nga xamante ni ñoom ñoo di force de défense et de sécurité yi ngir ñu gën leen mën a jàppale. Ndax nag ñoom nee nañu diggante 2 weer daanaka rek ña nga xamante ni ñoom ñoo di samba boo yi dañuy ñëw foofu di jël li nga xamante ni moom moo di seeni jur. Daanaka sax lu bëri ci seeni ay jur daal ñii di samba boo yi daal nañ koy yóbbu, ba loolee sax moom moo leen andil ab perte bu mag a mag ci weeru tabaski bi nga xamante ni sénégalais yu bëree bëri dañuy bëgg jënd lii di xar. Ñu wax itam ci mbirum ka nga xamante ni moom moo di kenn ci responsable de la camaraderie de la Croix-Rouge de Castor Dieuppeul. Moom nag jamono bi mu ngi ci diggante maanaam génn ak ñàkk génn ci loxo yoon, ndax nag moom dañ ko liñ koy toppee rek moom moo di wàllum viol. Loolee sax moom moo waral dañ koo daal di déféré. Moom nag li ñu koy toppee rek moom moo di viol répétitif sur une mineure. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw ba nga xamante ni daal mu ngi doon ànd ak xale bu jigéen boobee di yokki turu bekkan, àndoon ak moom pour mu ñibbi. Xale bu jigéen bi nag li mu xam ne rek moom moo di kookee di maanaam kilifaam ci wàllum Croix-Rouge daf ko daal di sàkku ci benn oto. Xale bu jigéen boobu nag daal di am rek lu toll ci 17 at, daal di waxaat ci kanamu àttekat bi mbir mi ni mu demee, dem sax ba naan kan kookee mu daal di jiñ viol daal dafa jëloon loxoom daal di koy dugal ci li nga xamante ni moom moo di awraam. Loolee sax moom moo waral mu daal di woon sañe, waaye itam sax gannaaw boobu itam violé waat na ko yeneen ñaari yoon. Moom xale bu jigéen bi ne sax demoon na bay xëccoo ak ka nga xamante ni moom moo ko def jëf joojee, waaye nag kookee bàyyi ko benn yoon mu ñibbi këram, waral violé ne ko ñaari yoon. Lu ci mënti am daal, ka nga xamante ni moom moo def loolu daal dinay jàkkaarloo ak àttek ak ñii di enquêteurs yi ba ñu daal di koy jébbal kii di procureur. Moom nag jamono bi sax daal nañ koy placé sous mandat de dépôt, waaye ci fàttali sax moom waa joojee mës naa ñam kaso ndax tëdd na 2 atu kaso.
Yu nga xamante ni li nga ko doon toppee itam moo di même chose, moo di wàllum viol. Dañuy dem ba tey foofee ci diwaanu Kalifourou, foofee nag nekk ci diwaanu Kolda, direction générale bi nga xamante ni nag moom mooy foofu nag daanaka sax ci benn fan rek jàpp nañ fa lu ëpp 100 kilo yamba ak lu tegal 8. Loolu nag ñi ko def sax ñoom ñoo di daal du brigade commerciale des douanes de Kalifourou. Ñoom sax daanaka daal gannaaw ab ciblage bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci benn marque oto bu nga xamante ni marque Jeep la, ci lañ ko daal di toppee daal ba def ci li nga xamante ni moom moo di ab contrôle bu am solo. Ñu daal di nemmeeku nag sax ci biir oto boobee la borom oto bi daal di dencoon li nga xamante ni moom moo di drogue boobee ne ci 95 paquet de cocaïne daal, lépp rek nekk 108,7 kilogramme de chanvre indien. Loolu nag ci xayma rek toll na ci daanaka 8 milliards yu tegal 700 millions ci suñu ay koppar. Lu ci mënti am daal, saisie boobee gannaaw bu mu amee daal nañ ko jébbal police technique et scientifique. Waaye sax ñooñee nga xamante ni jàpp nañ leen ñu nekk ay nit yu nga xamante ni daal dëkkuñu biir Sénégal. Ñooñee nag jóge woon rek fa nga xamante ni moom moo di diggante Ziguinchor, Kolda ak Sédhiou. Lu ci mënti am daal, ñoom jamono bii daanañ leen teg loxo, jébbal leen yoon ngir xool ana fan la wàññeenti di mujj ak i gëtëm. Keneen itam ku nar a nekk ci yoon ba ñu xam fan la wàññeenti di mujj ak i gëtëm moom moo di maçon bii di wëkki turu Bédié. Moom itam daal bu ñu moytuwul daana tëdd 10 atu kaso yu nga xamante ni daal liñ koy toppee rek moom moo di wàllum pédophilie. Moom nag sax ab xale bu nga xamante ni daal mu ngi wuyoo ki turu Semeng, di ab xale bu góor bu nga xamante ni 11 ans rek la am. Li mu xam ne rek moom moo di daal kii di maçon boobee moo ko doon def ay attouchement. Nee na daal daf ko dugal ci benn étage, daal di koy ne pour mu foo ci awraam. Loolee sax moom moo waral daal di éjaculer ci kawam. Mbir moom nag daal di àgg ba ci ay waajuram, waral ñu daal di ko yóbbu ci kanamu yoon. Moom waa ji nag sax daal di xam ne que daal ab maçon la woon bu nga xamante ni dafay liggéeyee ci kër xale bu góor boobee. Jàpp ni que daal moom dañ ko bëggoon takkal. Lu ci mënti am daal, moom liggéeyam daanaka 15 fan rek la daal di am ci kër googu, mu daal di fay def la nga xamante ni moom moo di tuuxa duna boobee. Ca mujjantal ga nag moom waa ji nag daal di wax ka nga xamante ni moom moo di àttekat bi rek borom kër gi daf ko daal di amee loolu li nga xamante ni moom moo di 75 000 francs CFA. Nee na nag daf ko daal di bañoon fay, waral nag mu daal di koy menacé ne ko dinaa la yàq. Nee na nag ci ëllëg sa sax la mbir mi daal di am, ñu daal di koy arrêté. Moom nag li mu jàpp rek moo di liñ koy toppee defu ko benn yoon. Sénégal nag daal di ñàkk nag ab nit ku nga xamante ni nit ku amoon taxawaay la ci biir réew mi, muy Mademba Sock. Moom nag nekkoon ab syndicaliste bu nga xamante ni daal moom moo jiite woon Syndicat unique des travailleurs de l'électricité. Moom sax ku ne xam na ay taxawaay yu bëree bëri yu nga xamante ni am na ko. Waral nag moom njiitu réew mi daal di xam ne ni daal Sénégal ñàkk na kilifa gu mag a mag, waaye itam ñàkk na ab syndicaliste bu nga xamante ni yàgg naa xeexal Sénégal. Moom nag sax ab néewam ñu ngi koy xaar fii ci diwaanu Sénégal ngir ñu jébbal ko boroomam. Ñu daal di wax itam ci coppite bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci administration pénitentiaire. Foofu nag sax am nañu ab njiit gu bees. Njiit gu bees googee sax itam jàpp nañ daal dina gën a améliorer li nga xamante ni moom moo di condition de détention yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci biir kaso yi. Waaye itam c'est fexe daal ba def li nga xamante ni moom moo di réinsertion sociale des détenus. Moom nag di directeur bu bees daal, li mu xam ne rek moom moo di dina andi ay coppite yu bees tàkk ba dimbali ña nga xamante ni yenn saay ñoom la ñuy ci prison yi gën a mën a amaat dund bu bees buñ jógee ci prison yi. Waaye itam sax nee na moom dina engagé wu ba fexe daal lii di ay assises de la justice mën a am bu baax a baax ngir ñu mën a fexe ba yombalal prisonniers yi seen séjour foofee ca prison ya. Lu ci mënti am daal, moom bokk na itam ci yéene mooy daal fexe ba amal ab surveillance ak entretien ci nit ñu nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ci kaso yi ci seen wàllum wér-gu-yaram ak lépp lu nga xamante ni daal dina leen mën a dimbali ba ñu mën a rëcc yenn ci ay feebar ak itam yenn bundu xatal yu nga xamante ni yenn saay dañ koy nemmeeku ci ñoom. Sénégal nag am ay usine ciment yu nga xamante ni nemmeeku nañ leen bu baax a baax, waaye nag usine ciment yooyee daanaka sax dañoo gis ni que ñoom ñooñee képp kenn ñoom yaa ngi amal état Sénégal lépp 10 milliards ak 5. Loolee sax daanaka gannaaw buñ ko wonee démb, sénégalais yu bëree bëri jàpp ni daal comme que nag ñoom ñii di usine ciment yi amuñu benn yërmande ci sénégalais yi ngir wàññi li nga xamante ni moom moo di ciment bi. Impôt moom dañ ko war a fay, ndax nag dootuñu nangu ay entreprise yu nga xamante ni dañuy jóge bitim réew ñëw fii nii Di amal état wu Sénégal xaalis. Lu ci mënti am daal, ñoom ñi nga xamante ni ñoom moom usines yooyee, gannaaw nag kër taskatu xabaar yi nga xamante ni fan yi ciblé woon nañ leen, cette fois ci nag ñoom ñi lañ dut baaraam ngir ñu daal di fay li nga xamante ni moom moo di ay impôt ci biir réewum Sénégal. Daanaka benn fan de des ci li nga xamante ni moom moo di tabaski bi. Tey ci dimanche bi itam am itam benn pàcc ci jullit yi nga xamante ni ñoom daañu amal li nga xamante ni moo di jullib it bi. Lu ci mënti am daal, ñaari tabaski itam amaat ci réewum Sénégal. Boroom xam-xam yu bëri itam jàpp ni daal mbir moomee jot na nag nguur gu bees gi daal di ci bàyyi xel, fexe daal ba boole commission yi, waaye itam fexe ba réew mi jullit ñi di xàccandoo di doorandoo. Moom njiitu réew mi nag, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, war a jullee foofee ca Grande Mosquée de Ndakaaru. Nekki noonu itam ñenn ci ay jege ñaanam yi nga xamante ni xam ne xàmme nañ leen ci biir gouvernement bi. Waaye nag ku wax tabaski rek wax xar. Jamono bi nag xar yu bëree bëri daanaka ñu ngi ci bërëb yi ñuy koy jaayee. Waaye nag sénégalais yu bëree bëri nemmeeku daal xar yi dafa daal di seer. Jaaykat yi itam daal jàpp ni xar am na, waaye nag sénégalais yi ñoom ñoo ñëwul jënd si. Ñu bëri nag ci ñoom di jooy la nga xamante ni moom moo di ñàkk xaalis bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci jamono bii nii fépp ci diwaanu Sénégal, rawatina nag ci bërëb yu nga xamante ni ñoom la ñuy jëndee. Dañu koy tëjee itam ak jaaykatu paaka bu nga xamante ni daal dañ ko daal di jàpp, ndax moom nag daal werante moo andi mu daal di jam paaka benn dawalkatu Jakarta foofee ca diwaanu Kédougou ba ngi daal di koy jàpp. Mu mel ni saa itam mbir moomee moo tax ñu bëri jàpp ni daal mbir moomee képp ku nga xamante ni yaa ngi koy def da nga war a autorisation, ndax paaka nag jàpp nañ ni que loolee ab arme la bu nga xamante ni mën na faat bakkanu doomu aadama. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi. Dañ koy daanele fii, jox leen dig daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.